Bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Sallam. Mbokk yi, bis bi ñu dëgmal di fàttaliku bis bi sëriñ bi jóge woon fii dem ca tukki ba, bis la boo xam ne dafa làmboo lu baree bari ci ay maanaa, fees dell ki bind ak i waar. Ñu war di ko fàttaliku ndax ñu mën cee jariñu. Bokk na ci lañ ca mën a jànge, am natt bu Yàlla wàcce ci jaamam. Du Yàlla day nattu nit rek ngir mbugal, Yàlla day nattoo ngir tànn, Yàlla day nattoo ngir xejjal, Yàlla day nattoo ngir mbëggeel. Yonent Yàlla Muhammad alayhi salaam nee na sunu borom bu bëggee ab jaam dana ko nattu. Kon ku Yàlla teg nattu na gëm ni dalaa boole ci ñum tànn, mboolem ñu baax ñi mu mës a tànn teg na leen nattu. Loolu la sëriñ bi xamoon, moo tax ba natt bu wàccee it mu dékku ko, ndax ab jullit bu gëm Yàlla noonu lay def. Kon bind la ci ku ne am natt wàcc ci sa kaw, na nga xam ne natt bu Yàlla wàcce du mbugal la, Yàlla yërmaane weesu na ko, waaye dala koy nattu ngir tànn la, duyee la ci ba nga fees, fóoti la ci ba nga set. Bokk na ci liñ ciy jànge it, gëm Yàlla bu dëggoo te wér ngànnaay la, tata la, doole la, yoo xam ne képp kum ne ci yow aw doj ngay doon wu dëgër ci kanam fitna yépp ak musiba yi. Maanaam lu aw tiis rëy rëy, gëm Yàllaa ko ëpp doole, ndax doo ko, da nga ko mën a dékku, du feeñ ci yow te du tee li nga bëgg def da nga ko def. Ndax ki mu ne ci moom day teg ci kanamam rek li nattu bi lu mu rëy rëy rek, Yàlla mi la bind xam la moo la ko teg. Jaam bi day sabab waaye ci Yàlla la bàyyi ko, ndax su borom wax ne lépp lu ñu dal Yàlla moo ko bind ci noonu, lu Yàlla nëmmut mu agsi ci noonu, doomu aadama mënta bari pexe ba andi ko ci noonu. Loolu bokk na ci liñ ci war a jàng ci bis yi, ci xew-xewu mbokk yi. Nit ñi xam ne lii xew kon ci Yàlla bàyyi ko, day jaar ci ay sabab nag, waaye lépp luy dal nit ci lu baax wala safaan, na nga xam ne ci dëgg-dëgg sunu borom moom rek mu mën a dogal. Waaye ñu bàyyi jàng nañ ci xew-xew bii ne ab noon lu ay pexeem bari bari, lu dooleem bari bari, mënalul jaam boo xam ne ak gëm Yàllaam dëggu na, muñkat la, mënalu ko dara. Ndax lu say pexe rëy rëy moom ak gëm Yàllaam ak muñam lay teg kanam pexe yooyu. Te Yàlla nee na kuy muñ maa ngi ànd ak yow, ku Yàlla àndal nag yaayam ndam. Loolu feeñ na ci bis bi nga xam ne sëriñ bi jóge woon na fi, moom kenn ànd ak noonam. Waaye danañ ci jàng yi ne ak njaam bu dëggoo, ak njaam bu dëggoo ci yow dootoo ragal dara, ndax Yàlla rek mat ragal. Yàlla képp boo ko xasee ragal te yem ci nag, leneen lu mën a ñëw lu mu rëy rëy ci bëti nit ñi, ñëpp mën la leen jàqaloo, waaye yow doo ko yëg. Moo tax ba muy dem mel na moom a àndoon diirub li mu ne ci tukki bi, mel na moom la nekk na fa lu yàgg te kenn xamul fu mu nekk, waaye teewul muy wéy di wax la mu doon wax, def la mu doon def, ndax gëm Yàlla bu dëgër ak njaam bu dëgg noonu la jaam bi mel. Kon wéet ak wéttaliku wër tax ab jaam dox doxin woo xam ne waru su ko doxee. Loolu bokk na ci li ñu war a jàng ci xew-xew bu mag bi, mbokk yi. Waaye ñu jàng ci it ne cër ab cër ci Yàlla dee su ko for ci mbedd, yitte la. Yàlla dalay jaral nga door am cër ci Yàlla. Kon Yàlla da ko jaraloon ba bi natt yi wàccee mu dékku ko, di bakk Yàlla, di ko kañ, di ko ñaan. Moo tax mu dem ci jàmm, dellusiwaat di wax la mu doon wax, la mu doon woote gën a yëkkati ko jëm kanam. Te ñu ko fi jëlee woon safaan bi moo taxoon bëggoon jeexital ji am ci nit ñi jóge fii, loolu moo taxoon, waaye dafa gën a yokk ba mu dellusiwaatee. Loolu nag yitte jooju it lu ñu war a jàng la. Nit day am yitte, Yàlla ñor ko, waaye Yàlla jaral ko. Loolu bokk na ci li ñu sëriñ bi jàngal ci xew-xew bi. Bokk na ci it liñ ci war a jànge, mbokk yi, nit tooñ la nga mën a fayu baal ko, jikko ju màgg la. Nit tooñ la nga mën a fayu baal ko, jikko ju màgg màgg la. Ku la tooñ nga fayu, ku ne mën na ko, waaye ndam mooy nit tooñ la nga xool Yàlla jéggal ko ngir Yàlla. Loolu sëriñ bi wane na ko bis bi, ndax yu aw yiw rek moo ci juddoo. Suñu borom nee na ku jéggale, ku yéwénal, tuyaabaam Yàlla ko gàddu. Yonent Yàlla moom alayhi salaam nee na ak njëggal ak jéggale Yàlla du ci yokk jaam bi lu dul tedd nga. Saa buñ lay tooñ ngay jéggale, du yaafus de, du doyadi de, du dangaa ñàkk bopp de, waaye dangaa xam Yàlla, xam sa borom, xam ne boo ko jéggalee moom dana fay, dana la fayul ba noppi fay la. Moo tax sëriñ bi jógee ci tukki ba mu metti lool, diis lool, waaye teew bu mu ñëwee daa wax ne jéggal naa sama noon yëpp ngir jëm Yàlla, jéggal naa sama noon yëpp ngir jëm Yàlla. Loolu mbokk yi nañ koy roy, fayonto bi bu amul solo, waaye ku la tooñ nga jàpp ne boo bala ngaa mat li nga doon da ngaa fayu ba wis ko, boobaa manqué nga li nga doon. Ab jàmm dëgg dañ koy tooñ muy jéggale di jëlale.
Loolu bokk na ci liñ jàng ci tukki bu mag bi, mbokk yi. Loolu it lu mu jur mooy ndam yi nga xam ne moo ko dikkal. Jéggalale woon, waaye tey jii bis bi su ko wootee, sët ak sëtaat yi ñooñee ko yóbbu woon ñooy raj raj lool, kenn ku ne di bëgg a bokk ci xew yi, bëgg cee fekk moom lam nekkoon ma nga ca woon. Kon ñoom ñoo mujj soppi ko, xam ne ci dëgg rek la nekkoon. Dëgg nag naka jekk mooy mujj. Loolu mbokk yi mooy yoon yi bind yi ñu war a jàng ci mel ni saa buñ dikkee nañ ko ci jàng, suñ delloo ñu jéem ko dund. Waaye xew-xew bu rëy màgg lool, yiw bari na ci, ay mbind yu bari na ci, nga ñëw ba delluwaat te yëgoo dara, war ngaa seetaat sa bopp. Yàlla na Yàlla boole dimbali. Sayyidil mursalin mawlana Muhammadin wa alihi ajmain wa baadu. Fa inna mimma yanbaghi axduhu bi ayni al-i'tibar fi hada al-ihtifal anna al-afwa lizalimi xuluqun azim wa saam wa la yatawalladu minhu illa alxayr. Qaala taala: faman afa wa aslah fa ajruhu ala Allah. Wa qaala alayhi salatu wassalaam: wa ma zaada allahu abdan bi afwin illa izza. Dalika ma xaqaqahu alabdu alxadim qaddasa allahu ruuxa xiina afa amman zalamuhu qaa'ila: afawtu an al a'daai turran li wajhi man nafaahum li gayri sarmadan lastu adfa'u. Wa qad tamaxadat an dalika hadihi alintisarat almutawaliya wa hadihi almafaxir almutatabi'a allati tatajaddadu kulla sana ma'a alixtifai bi hadihi dikra almaymuna. Limisli hada falyamal alamiluun wa fi dalika falyatanafas almutanafisuun. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta tawwabu rahim. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama. Waftax lana kulla babin kunta fatihahu lissalihina min alxayrati ya Allahu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'i almu'minin fastaghfiruhu min kulli dhanbin wa tubu ilayhi innahu huwal ghafurur rahim.